Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku téléspectateurs yi, mbokku internet yi. Coalition Abdou 2022 Karang Post, ñoom ñoo jàkkaarloo yéen tey, bugg a waxtaan ak yéen. Ñu jox leen monsieur Ibrahima Ba.
Merci, monsieur Yoro Diallo. Maa ngi nuyu waa Karang, maa ngi nuyu waa Karang yëpp, di rafetlu suñu jotaay bi, di ànd ak suñu responsable yi fi yëpp, di leen nuyu, di leen woo nag si ndaje suba bi, incha Allahu. En tant que responsable RP Ibrahima Ba, maa leen di woo si ndaje bi war a am Sanc Sadi, ànd seeg ak suma responsable yu góor yi, jigéen yëpp. Yi moom jarul wax, incha Allah. Xam naa suba moom, incha Allah, képp koo xam ne nii tey ñëw nga Sanc Sadi, di nga kontaan, di nga dégg dëgg, di nga xam la moo daw ci Karang, mu leer la naññ, incha Allah, bu ko kenn rate. Ñu nga delloo kaddu gi nag monsieur Yoro Diallo.
Jërëjëf, monsieur Ba. Ñu jël kaddu gi jox ko Noa Diouf, monsieur Noa Diouf.
Waaw, asalaamaaleykum. Noa Diouf laa tudd, représenté Kaar Leneen bu Amsatou Sow Sidibé. Waaw, maa ngi nekk ci coalition Abdou 2022. Ñu amoon ndaje bi nga xam ne dañ ko war a amal suba ca Sanc Sadi. Ñu ngi woo ñëpp nag, waa Karang yëpp ak ñi génn Karang yëpp, ñu ngi leen di woo pour ñu ñëw ci ndaje boobu, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, monsieur Noa Diouf. Ñu jox leen monsieur Abdoulaye Ba.
Salaamaaleykum mbokku Karang, man la Ablaye Ba, di coordonnateur mouvement Ànd Dekkal Ngor, ànd si ak tey fii ci coalition Abdou 2022, ànd ak suma porte parole mooy Cheikh Mbacke Sow, di nuyu population bu Karang, di leen sant, di leen gërëm, waaye di leen woo ci meeting bi nga xam ne moom la ñuy amal suba ca quartier Sanc Sadi. Di woo góor, jigéen, mag ak ndaw, di woo population bi yépp ñi nga xam ne dañuy wuyoo ci coalition Abdou 2022, mais aussi bu fekkee am na ay sympathisants ñoo xam ne dañoo gëm li nga xam ne moom mooy changement, ñëpp ñu ngi leen di woo pour que ñu waxtaane fa ëllëgu Karang. Kon population bu Karang, woo nañ leen ci Sanc Sadi pour meeting boo xam ne ñu ngi koy bëgg a amal niki suba 4h30, bu kenn tardé. Kon ñoo ngi leen di sant, leen gërëm, di leen sant bu baax te di leen woo ci bés bi. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Ok, monsieur Abdoulaye Ba, ñu jox kàddu gi docteur Abdourahmane Diallo.
Asalaamaaleykum mbokki Karang, asalaamaaleykum mbokki département bu Foundiougne, asalaamaaleykum waa Niombato. Maa ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam, di leen yëgal ne tey dañu daje fii ci cadre coalition Abdou 2022, di préparer suñu rencontre politique bu ñu am suba fee ci Sanc Sadi. Rencontre bi nag, coalition Abdou 2022 moo ko organisé, di ci woo képp koo xamante ne ndaw Karang nga, développement Karang intéressé la, di ci woo képp koo xamante ne jigéen nga, développement Karang intéressé la, di ci woo képp koo xam ne mag nga te développement Karang intéressé la, di ci woo képp koo xamante ne góor nga te développement Karang intéressé la. Coalition Abdou 2022, ñi ko composé bëri nañ, mais loolu suba dinañ ci ñëw ci rencontre politique nga xamante ne moom lañ am Sanc Sadi. Di leen yëgal ne nag lii ñu jëm nii mooy ay élection locale. Élection locale nag nekkul yëfu caaxaan, lu am solo la ci ëllëgu ndaw yi, lu am solo la ci ëllëgu jigéen yi ak góor yi, rawatina mag yi. Kon bu ko defee suba incha Allah 16 heures fee ci Sanc Sadi, ñu ngi ci invité képp koo xamante ne Karang ñor na la, nga bëgg a dëgg lu leer par rapport ak suñu candidature, nga bëgg a dëgg lu leer par rapport ak suñu taxawaay tey ak ëllëg. Donc lii moom moo nekkoon kàddu yoo xamante ne bëggoon nañ ko jàllale ci déclaration bii nii, di lancer appel nag képp koo xamante ne ndaw nga, mag nga, góor nga mbala jigéen. Su ko defee suba incha Allah bu 16 heures ñu daje fee ci Sanc Sadi, comme ni ko ñëpp di waxee rek, Ñu taxawal Karang, parce que Karang ku ko taxaw rek la soxla ci guddi ñu toll nii, parce que foo laal féppay metti. Asalaamaaleykum wa rahmatullah ci turu coalition Abdou 2022.